فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى.
Alhamdulillah, bismillahi rahmani rahim, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi albashir wa siraaj almunir, sayyidi alawalina wal axirin, almabuusu rahmatan lil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu leen di nuyuwaat yéen ñëpp, di leen ziara, di leen ndokkeel bu baax, di leen gërëm. Seen mbokk la Oustaz Barham Diaw, Jama Serul Abat al Xalafu Salih, di jagle nuyoo suñu sëriñ Mawlaay Cheikh Ousmane, di ñaan Yàlla mu defal ko jàmm, defal ko tawfiq. Ñu ngi ñëwaat ak yéen beneen yoon ci leeral benn waxu Cheikh Tidiane boo xam ne dañu dégg benn wahabi yu bu ñàkk tegge di ko firi, di ci def ay lëntal yu doy waar, di wax ne Cheikh Tidiane daf caa wax wax ci bon. Mu ne Cheikh Tidiane daa wax ne kii jaamu xërëm ak kii jaamu Yàlla, ñoom ñëpp ñoo yem, Yàlla la ñuy jaamu. Wax ci ay wax yu ñàkk teggin. Fekk daa amul dégg-dégg rek, mais su fekkoon amoon na dégg-dégg, dana xam ne li Cheikh Tidiane wax radiyallahu anhu génnut ay alxuraan yi nga xam ne Cheikh Tidiane indi na ko ci biir waxam. Qaala taala: wa in min cheyin illa yusabbixu bihamdi walakin la tafqahuna tasbixahum innahu kaana xaliman gafura. Yàlla waxaa ne: walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi tawan wa karhan wa zilaluhum bilguduwi wal asal. Sadaqallahu alazim. Kon li Cheikh Tidiane doon wax radiyallahu anhu génnut ay alxuraan yi nga xam ne danañ ci ñëw ci kanam, incha Allah. Waaye nag ñoom, comme amuñu dégg-dégg, ñoom amuñu dégg-dégg, moo tax ñoom lépp lu ñu comprendre, lépp lu ñu déggu, dañ koy jam, te loolu bokkul ci maanute. Ndax liir waxu jàmbur joo xam ne comprendre wax ja, xamoo wax ji lan lay undu, xamoo lu muy tekki, nga liir ko def ci ay lëntal, wax ci boroom la neex, loolu bokkul ci maanute. Su ko defee nag, li Cheikh Tidiane radiyallahu anhu doon leeral ba tax mu egsi ci loolu, nga xam ne waa ji indiwu ko boobu, Cheikh Tidiane mi doon leeral mahabatullahi lil xalqi ak mahabatul xalqi lillah. Dégg nga, maanaam bëgg mbëggeel bi Yàlla am ci mbindeef yi ba tax mu amal leen, ndax Yàlla bëgg mbindeef yi, xam ko, di ko jaamu, moo tax mu amal leen. Kon mbëggeel boobu, mboolem yéefar yépp dañuy dugg ci loolu. Fa ahbabtu an uraf. Tayib, Cheikh Tidiane leeral ci loolu leeral yu am solo, ñëwaat encore ci mahabatul xalqi lillah. Dégg nga, maanaam bëgg bi mbindeef yi bëgg Yàlla, bëgg bi mbindeef yi bëgg Yàlla, bëgg Yàlla. Loolu tam mu ne ay maratib la, ay xaaj la, te ña ca jiitu mooy al akabirul a'lawna, mooy punkal yi nga xam ñu gën a kowe ñëpp, mu yonent yi, gannaaw ñoom wali Yàlla yi. Muy ñoom Yàlla daf leen may mbëggeel boo xam ne mbëggeel boo am doole la, ba ñu jeex lapp ci jëm Yàlla ji, ba nga xam ne duñu gestu leneen lu duut Yàlla, seen yitte yépp ci Yàlla yi kese la. Kon ñooñu ñoo ëpp doole ñëpp mbëggeel ci Yàlla. Mu ne ginnaaw ñooñu, la ci topp mooy mahabbatul iman, wa hiya mahabbatu jamiil muminin, mooy mbëggeelu gëm Yàlla, te mboolem jullit ñëpp dañuy dugg ci loolu, nga xam ne intafa biha bughdul xaqi subhanahu wa taala. Ndax mbëggeel googu dafay dàqoonteeg bañ Yàlla, ndax doo fekk mukk ñu ne ab jullit, doo fekk mukk nekk ab jullit ba pare bañ Yàlla, mënta nekk. Kon mbëggeel boobu mooy mbëggeelu imaan billah. Képp ku nekk ab jullit rek daf lay óor ne am na mbëggeel ci Yàlla. Su ko defee loolu, Cheikh Tidiane indi ay leeral yu am solo foofu, ñëwaat encore ci al mahabba arrabia, da nga, wa hiya al mahabba al amma wa lil kuffaari xassa. Mu ñëwaat ci ñeenteelu mbëggeel bi nga xam ne mooy al mahabba al amma, te mu nekk mahabba xaasa ci yéeféer yi. Mu ne nag ñoom yéeféer yooyu, mu ne fa innahum yuhibbuna Allaha taala mahabbata al uluhiya lima huwa alayhi min kamali al uluhiya wa umumiha. Mu ne ñoom yéeféer yooyu itam, mu ne bëgg nañ Yàlla, waaye dañ ko bëgg mbëggeelu ne moom mooy Yàlla, mbëggeelu ngir ne moom mooy Yàlla, ndax matuk Yàlla gi nga xam ne matuk uluhiya ak Yàlla gi nga xam ne dafa daj kàpp lépp, ndax lépp lu Yàlla amal mu ngi ci ron uluhiya ak Yàlla googu. Kon bëgg nañ ko ngir loolu, waaye bëgguñ ko mbëggeelu imaan boo xam ne imaan bu wér la, comme biñ génn sànq, nga xam ne boobu jullit ñi rek la concerné. Cheikh Tidiane nag wax ne illa annahum muxtalifuna fi hadihi al martaba, illa annahum muxtalifuna fi hadihi al martaba, waaye ñoom seen mbëggeel dañ caa uute, dañ caa rawante. Mu ne minhum man ahaba Allaha taala ma maarifatihim bi uluhiyatihi. Am na ci ñoo xam ne bëgg nañ Yàlla aussi, xam nañ ne Yàlla mooy Yàlla, bëgg nañ Yàlla, xam ne itam, xam nañu itam ne Yàlla mooy Yàlla, comme yahudi. Mu ne kal yahudi mathalan, comme yahudi, ñoom bëgg nañ Yàlla aussi, xam nañ ne Yàlla mooy Yàlla. Mu ne wa minhum man ahaba Allaha taala galatan bi nisbati l uluhiyya li gayrihi. Waaye am na ci ñoo xam ne itam bëgg nañ Yàlla, waaye ci njuumte, parce que dañ doxale yeneen yëf seen diggante ak seen borom. Dafa am yeneen yu ñu samp di ko jaamu, doxale ko seen diggante ak seen borom. Ànd ak ne boo leen laajee, danañ wax ne Yàlla lañ bëgg, danañ wax ne itam Yàlla la ñuy jaamu.
Dégg nga, loolu Alxuraan moo ko nettali. Qala taala: ma na'buduhum illa li yuqarribuna ilallahi zulfa. Yi daal lañ leen di jaamu rek pour ñu jégal ñu Yàlla, waaye ñoom jàpp nañu kañ bëgg Yàlla la, kañuy jaamu itam Yàlla la. Dégg nga, Cheikh Tidiane wax ne, mu ne illa anna alxaq subhanahu wa taala tajalla lahum fi tilka al albaasi li kamali uluhiyatihi fa ahabuhu wa abaduhu min xaytu la yashurun. Mu ne Yàlla matuk uluhiyam gi nga xam ne dafa daj kàpp fépp, ndax Yàlla huwa zahir bi nafi tahdid, mooy ki feeñ, ki feeñ boo xam ne amul limite. Feeñu uluhiya ak Yàlla gu nga xam ne dafa daj kàpp moo leen xëcc ci boppam, nga xam ne forcément danañ ko jaamu, même bu fekkee jaamuñ ko ci anam bi ko sharia tërale, waaye forcément danañ jaamu Yàlla. Moo tax ñoom seen yooyu ñuy samp di ko jaamu, ñu ngi ciy sentir Yàlla, ñu ngi ciy sentir Yàlla, parce que bëgg Yàlla moo tax ñu koy jaamu. Kon ñu ngi cay yëg Yàlla, waaye jaamu googu Yàlla gërëmu ko, ndax dafa génn sharia al islamiya. Dégg nga, kon Cheikhu Tijaan bu waxee ne ñoom yéeféer yi, mooy yahud yi ak nasara yépp, ñu ngi jaamu Yàlla, ndax dafa tekki ni dafa wax ne seen jaamu ga baax na? Déet, seen jaamu ga baaxut, waaye wax na ne ñu ngi jaamu Yàlla, ndax lépp lu nekk ci ron uluhiyya ak Yàlla gi, force dana jaamu Yàlla, tawan aw karahan. Lépp lu nekk ci ron uluhiyya ak Yàlla, forcément dana jaamu Yàlla. Loolu moom la shakka fi dalika. Tey it ay Alxuraan yi lay la ko, danañ ci ñëw. Tayib, Cheikh Tijaan nag ne falawla annahu tajalla lahum fi tilka al albaasi wa jazabahum bi zalika tajalli ila mahabbati uluhiyatihi ma kaanu yaltafituna ila tilka al awthani wala an yalumu biha fadlan an an yaabuduha. Mu ne surutoon matuk uluhiyya ak Yàlla gi nga xam ne dafa daj kapp moo leen xëcc ci boppam, kon duñ mus a gestu mukk ca yee ñuy jaamu ba di ko jaamu. Waaye matuk uluhiyya ak Yàlla googu moo leen xëcc ci boppam, moo leen xëcc ci boppam ba forcément danañ ko bëgg aussi, jug tam pour war ko jaamu, donte anam bañ koy jaamu Yàlla gërëmu ko. Waaye lu nekk ci ron uluhiyya ak Yàlla, force da nga ko jaamu, tawan aw karhan, loolu moom la shakk. Da nga, kon matuk uluhiyya ak Yàlla googu moo leen xëcc ci boppam, ñu jug pour jaamu ko. Da nga jël ay mbir doxale ko seen diggante ak Yàlla, wax ne dañ ciy imaginer Yàlla pour mën ko jaamu, donte anam boobu Yàlla gërëmu ko, waaye ñoom la ñuy def ak jaamu Yàlla, ndax matuk uluhiyya ak Yàlla gi moo leen xëcc ci boppam ba force danañ ko jaamu, même bu fekkee anam bañ koy defee Yàlla gërëmu ko. Moo tax Cheikh wax ne kon foofu muhibbuna lillahi abiduna lahu min haythu la yashurun. Kon ñoom bëgg nañ Yàlla, ñu ngi koy jaamu, donte yëguñ sax ne Yàlla mooy leen xëcc ci boppam ne forcément dañ ko war a jaamu. Du dëgg. Am ma nag wahabi bi nga xam ne moom pas-pasam ci Yàlla dafa sàkkal Yàlla aw yaram, jëmmal toogaayam ci kaw asamaan, wax ne Yàlla mu ngi toog ci chaise ne nongu ci kaw asamaan, sàkkal ko ay tànk, sàkkal ko ay loxo, sàkkal ko bopp. Xam nga ku am pas-pas bu mel nii, lii Cheikh Tidiane di wax xaajoo ko mën a dégg. Lii Cheikh Tidiane di wax mënoo ko dégg, mënoo ko dégg, parce que ñoom seen pas-pas ci Yàlla loolu la. Dañ gëm ne Yàlla ci kaw asamaan toog ni nongu ci chaise am, ñu sàkkal ko ay tànk, sàkkal ko ay loxo, sàkkal ko bopp. Xam nga ku am pas-pas bu mel nii ci Yàlla, lii Cheikh Tidiane di wax mënoo koo dégg. Kon ñun suñu uute bu njëkk mooy loolu, mooy loolu, pas-pas bu xaram bi ñu am ci Yàlla, da nga sàkkal Yàlla aw yaram. Loolu moom pas-pas bon la boo xam ne ku gëmee Yàlla noonu, lii Cheikh Tidiane di wax mën na ko dégg, mën na ko comprendre. Voilà, mu ngi noonu. Mu ne kon fa hum muhibbuna lillahi abiduna lahu min haythu la yash'urun. Mu ne kon ñoom bëgg nañ Yàlla, ñu ngi koy jaamu, donte yëguñ ne uluhiyya ak Yàlla gi moo leen xëcc ci boppam, ñu war ko bëgg, war ko jaamu, ndax lépp lu nekk ci ron uluhiyya Yàlla googu, force da nga ko war a jaamu. Moo xam jaamu nga def lay neex, nga defee ko ci anam bi ko Yàlla bëggee, wala mu nekk jaamu goo xam ne day nekk force, dégg nga, mu nekk par la force. Moom la wax ne wa hadihi al ibada hiya al muabbaru anhu bi sujudi tawan, bi sujudi karhan fi l aya. Qala taala: walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi tawan wa karhan wa zilaluhum bil ghuduwi wal asal. Yàlla wax na ne lépp lu nekk ci kaw asamaan ak suuf, lépp lu nekk ci kaw asamaan ak suuf, xam nga loolu kon bàyyiwul dara. Lépp lu nekk ci kaw asamaan ak suuf, Yàlla mu ne mu ngi koy sàbbaal, mu ngi koy sujootal, maanaam mi ngi koy jaamu. Kon lépp lu nekk ci kaw asamaan ak suuf mu ngi jaamu Yàlla, tawan wa karhan. Moo xam ñi koy def ci coobare, ñi nga xam dañu nangu di ko def, Yàlla fay leen ci, gërëm leen ci loolu, wala ñi koy def fekk dañ leen a forcé ci loolu pour ñu def ko, dégg nga, wala ñi koy def ta fekk yëguñ ne sax Yàlla moo leen xëcc ci boobu ne forcément dañ ko war a jaamu, dégg nga. Wa zilaaluhum bil ghudwi wal asal, xataa sax seen takk ndeer yi sax, waxuma leen ñoom, waaye seen takk ndeer yi sax ma ngay jaamu Yàlla, ndax bu asamaan, bu jant bi fenkee penku, seen takk ndeer tëdd sowu, bu jant bi sow, seen takk ndeer tëdd penku. Loolu yépp Yàlla moo ni seen takk ndeer sax ñu ngi koy jaamu. Kon lépp la ci kaw Ci kawnu bi mu ngi jaamu Yàlla. Loolu Cheikh tamit wax ne kon fa kullu aabidin aw saajidin fi zahir, fa kullu aabidin aw saajidin li gayrillahi fi zahir, fama sajada wala abada illa lillahi, li annahu huwa almutajalli fi tilka al albaasi, xata wa tilka al maabudat kulluha tasjudu lillahi taala wa taabuduhu wa tusabbixuhu xaaifatan min satwati jalalihi subhanahu wa taala. Cheikh Tidiane wax ne, mu ne yooyu ñuy, mu ne lépp lu nekk ci kaw képp kuy jaamu Yàlla wala di ko sujjootal, wala képp kuy jaamu di sujjootal leneen lu duut Yàlla ci lu feeñ, Yàlla lay jaamu, Yàlla lay sujjootal, même bu fekkee ne def gam koy def itam Yàlla gërëmu ko, waaye jaamu ga Yàlla lay jaamu. Waaye bu fekkee dafa jaar ci anam boo xam ne Yàlla tëralewu ko noonu, kooku jaamu Yàlla du ko nangu. Waaye lu fi nekk daal Yàlla lay jaamu. Mu luy Cheikh Tidiane wax ne xataa sax ya ñuy jaamu ñoom ña ngay jaamu Yàlla. Wa tilkal maabudaatu kulluha tasjudu lillahi taala wa taabuduhu. Même sax ya ñuy jaamu ñoom, seen xërëm yi ñuy jaamu, ña ngay jaamu Yàlla. Xataa seen xërëm yi ñuy jaamu ma ngay jaamu Yàlla. Loolu dafay dugg ci aaya bi Yàlla wax ne: wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kaana haliman ghafura. Dégg nga, Yàlla mu ne lépp lu nekk ci kaw, amul lu mu doon, amul lu mu mën a doon, lu ma sàkk lu nekk rek, Yàlla mu ne moom mooy sàbbaal di ma jaamu. Lépp lu ma sàkk moom mooy sàbbaal di ma jaamu. Kon ñoom seen xërëm yi ñuy jaamu sax ma ngay jaamu Yàlla. Dégg nga, kon Yàlla moom lépp lu fi nekk forcément dana ko jaamu. Léegi nag lii lan moo ciy problème? Xam nga ñàkk dégg rek moo leen dal, waaye li wax ju leer la joo xam ne suñu amoon dégg-dégg du ci def benn amalgame. Waaye nag ñoom Yàlla def leen tawfiq, moo tax lii mënuñ ko comprendre. Yow wax joo xam ne ay alxuraan yuñ détaillé rek la, tas ko leeral ko, waaye lii Cheikh Tidiane wax dara génn ci ay alxuraan, waaye ñàkk tawfiq moo tax mënuñ ko comprendre. Te xam nga inkaar kat foo ko fekk suy liir dara, benn bët ba day patt, benn bët ba day patt, maanaam bët bu ko war a woon dëgg dafay patt, bëtu inkaar bi rek lay xoole. Su ko defee bët bu koy woon dëgg dafay patt, du gis dëgg gi, ndax toujours lu mu inkaar rek lay xool. Moo tax lu mel nii mën nañ koo comprendre. Su ko defee loolu rek la. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى العلي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.